Ñëw lu may ci coobare Yàlla. Jàng nañ tey ne doomu aadama bi, bunt bi muy jaar fekk Yàlla tijjiwu ko du dugg. Mooy ban aaye? Summa taaba Allahu alayhim liyatuubu. Yàlla ne ñi tuub, man maa leen invité ci sori tuub. Donte neexuma woon man Yàlla, duñ tuub. Xoolal, summa taaba Allahu alayhim, Yàlla moo leen tuubal, liyatuubu, ngir ñu tuub. Kon fan la ñu mën a jaar? Yàlla nee na jub bi maa ko yore, man yahdillaahu fahuwa muhtad. Nee na ku ma orienté nga orienté wu, waaye nee na ku ma réeral dara, kenn lenn mën laa jubal. Loolu tax nag ñu jàngal la nga dugg ci fanaaw. Boo àggee ci fanaaw nag ba jeex, yooyu du la jaaxal, parce que maxraj amul. Yàlla nee na doomu aadama yi, li ñuy wax ak li ñuy def ak yépp, mi ngi demee ci sama doole man. Man maa koy choisir. Yàlla nee na yow defoo dara. Ci d'explication, Yàlla nee na yow defoo dara. Li nga wax man la neex, li nga def man la neex. Kon Yàlla, lu tax may bindal bàkkaar? Mooy damaa bëgg yow dootoo nekk. Il faut nga fexe yow dootoo nekk. Loolu ñuy wax fanaaw. Il faut yow nga fexe dootoo nekk. Mu ne nit ki tant que mi ngi jàpp ne am na rek, wala mën naa amal dara, wala moom na, wala mën naa moomal dara rek, mi ngi ci bokkaale Yàlla. Li gën a gàtt ci loolu mooy alal ji nga yore, su fekkee da ngaa gëm ne dafay sax ci yow, kan moo ko moomoon avant ngay ñëw? Kër gi nga dëkk, kan moo ko moomoon avant ngay ñëw? Mën nga koo ñàkk, fekk yaa ngi teew. Ya, mu neex la, mu naqari la, mu génn ci sa loxo. Alal ji nga moom léegi léegi mën nga koo ñàkk, mu génn ci sa loxo, mu neex la ak mu naqari la. Moo tax mu ne doomu aadama bi ñàkkut bay am lu nekk. Moo tax pour nga yegg ci benn mustawa bi nag, il faut nga xam lan mooy baqaaw ak fanaaw. Nga xam ne dootoo gis dara, Yàlla li ngay gis. Niveau nag, niveau bu jafe la. Moo tax Yàlla mu ne nit ñi emuñ benn place, emuñ benn, yonent yi duñ benn, place yi duñ benn. Mu ne tamit daraja yi duñ benn. Moo tax boo demee ci Alquran mu ne laa ilaaha illallah, laa ilaaha illa anta, laa ilaaha illa ana. Xam nga laa ilaaha illallah boo ko jàngee mooy amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg lu dul Yàlla. Ñëpp lii la ñuy wax. Léegi am ci Alquran mu ne laa ilaaha illa anta. Fee daf ne amul benn buur bu dul Yàlla, fii mu ne amul benn buur bu dul yow Yàlla. Parce que waa ji mi ngi jàpp ne Yàlla dafa teewul, fekk Yàlla nee na maa ngi teew ak ñëpp. Haysu ja'altuka ghaa'iban wa anta shaahidun ma'a kulli fardin fi zaatihi. Laa ilaaha illa anta xaasatan xaasa hum allazina qaalu haaza. Aamatu naas qaalu laa ilaaha illa Allah. Amma al-xaasa qaalu laa ilaaha illa anta. Tout le monde ñoo wax laa ilaaha illa Allah. Waaye ñi nga xam ne ñoom dañoo am xam-xam baraw ñële ñoo wax laa ilaaha illa anta. Dugg naa ci koñ bi, sëñ Omar Sow laay seet, xaw ma fan laa nekk. Xam naa ne daal mi ngi Almadi, waaye fu mu ne xaw ma ko. Xam naa ne sëñ Omar Sow moom Almadi la nekk, waaye fu mu ne këram xaw ma ko, numéro ñaata la xaw ma ko. Xam nga kooku xam na ne Omar Sow am na, waaye fu mu ne xamu ko. Ki ñëw ba xam kër gi ne ba jàkkaarloo mu ne ah, laa ilaaha illa anta, amul benn buur bu dul yow Yàlla. Haysu ja'altuka ghaa'iban wa anta shaahidun ma'a kulli fardin fi zaatihi. Ndax damaa foog da nga absenté, fekk yow yaa ngi fi. Man maa absenté, waaye yow absenté woo. Ñu ne moo tax xaybu, ñaari xaybu moo am. Li nga xam ne fàddu na la ak li nga xam ne yaa ko fàddu. Al xaybu xaybaani, xaybun gaaba anka wa xaybun xibta anhu. Mais bul wax ne nekku fi, parce que yow yaa fàddu waaye moom fàddu. Moo tax Yàlla mu ne huwa maakum aynama kuntum, man Yàlla maa ngi nekk yéen fu ngeen mën a nekk. Nga ne ko ci toilette yi, mu ne lu tax ngay laajte loolu? Alquran la, nee na huwa maakum aynama kuntum. Léegi nag bi nga demee ba jeex, ba jàkkaarloo nit ki ba jeex ci moom, nga indi si kër su mujj yi nag laa ilaaha illa ana. Loolu beneen mustawa la. Yàlla na Yàlla déggloo dëgg-dëgg Alquran. Yàlla Yàlla def ngërmaane jiitu ci ñun, pas meram. Benn aarif bi laay def wax mu ne ngërmaande Yàlla bu jiitoo ci yow, dara mënatu laa lor, waaye meram Yàlla bu jiitoo ci yow, dara mënu laa jëriñ. Ngërmaande Yàlla, ridallahi ida sabaqa anka laa yaduruka shay, amma saxatullahi ida sabaqa laa yaduruka shay. Xoolal niveau bi rek, nee na Yàlla bu la gërëmee, dara mënatu laa lor. Ah, Abdoulaye Cheikh, léegi boo jubóo président bi tey rek, ku mën ci yow dara, waaye bu la meree, exemple laa la jox rek, bu la meree, Yàlla nee na ngërmaande Yàlla tey bu jiitoo ci yow, am nañu président bi gërëm jox leen kayit yoo xam ne sax ne bu leen kenn arrêté, am na. Am na ñoo xam ne bu ñu wax kenn du leen arrêté. Lu tax? Kilifa gi leen gërëm. Waaye nag am na ñoo xamante ne bu ne seetal leen ma ko, frontière yi la ñuy tëj, foo ko leen lay ñëw. Parce que Alquran doo doon mis, day jox exemple.
Jiitoo ci yow amatul lu la mën a lor yow. Waaye sama mer bu jiitoo ci yow, julli 100 rakka, saraxel sa àll yëpp, meram Yàlla jiitu ci yow. Kon Yàlla na Yàlla musal ci meram Yàlla. Yàlla na Yàlla dimbaleel boppam, Yàlla na Yàlla def ci xaasatul xaasa yi, Yàlla na Yàlla jegeel boppam, Yàlla na Yàlla may ndam, Yàlla na Yàlla may tawfiq, Yàlla na Yàlla dëgëral ñu, dëgëral suñu xol, dëgëral suñu personnalité, Yàlla na Yàlla dimbaleel boppam bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ne nañ barkeel lu jëm, waaye lu nekk ñu xam ko, Yàlla na Yàlla barkeel, Yàlla na Yàlla barkeel suñu jëmm, Yàlla na Yàlla barkeel suñu njaboot, Yàlla na Yàlla barkeel suñu alal, Yàlla na Yàlla barkeel suñu làmmiñ, Yàlla na Yàlla barkeel suñu tànk, Yàlla na Yàlla barkeel suñu réew, Yàlla na Yàlla barkeel suñu jabar, Yàlla na Yàlla barkeel lépp luñ dugg, Yàlla na Yàlla barkeel suñu soppe, Yàlla na Yàlla barkeel képp ku ñu xam bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun fi dunya wa salaamun fil akhirati wa salaamun ya salaam wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.